Duñ ko jaamu. Bala ngaa mën a lebal Yàlla nag, fukki yëfa cay lay toflaloo. Alal ji ngay lebal Yàlla na lew. Alal ji ngay lebal Yàlla gannaaw bam lewee na bokk ci li nga gën a bëgg. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Waaye lebal Yàlla ndes, déedéet, li nga gën a bëgg ngay joxe ndax nga mën a xam li nga gën a bëgg. Soo koy joxee tamit na Yàlla rek tax, bu ko ngistal. Soo ko joxee ba pare, lu mu yàgg yàgg yàgg, ki nga ko jox bu ngeen yàqoo bu ko ñaax. Soo ko xasee jox tamit, ki nga ko jox bul dem feneen di ko nettali te ki nga dimbale bëggutoon koog yëg ko. Ku lebal Yàlla, boo lëgee bu la Yàlla fayee nga bég. Yàlla ba mu ne dafay leb, bu njëkk ba dafa ne woon ku ma lebal benn ma lebal la fukk, ma fay la fukk. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amthaliha. Yonentu bi ne ko Yàlla dollil. Yàlla ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambata sab'a sanabila. Yonentu bi ne yow Yàlla dollil. Mu ne man sa lazi yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu adaafan kasiratan. Ku ne kenn xamul ni mu toll.